Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Ah, mbir yaa ngi bëgg a doy waar nag. Lan la jaaxle lool ci réaction bi nga xam ne monsieur Ngom def na ko, moom mi nga xam ne mooy inspecteur Ngom, enquête bi nekk ci ay loxoom. Ndax bi mu ñëwee ci kër gi ba nuyoo, turu Lalla la laajte. Bi ñu woowee Lalla ba Lalla génn, fekk boobu ñu bari génn nañ ba taxaw seen buntu néeg di xool lan la monsieur bi di wax ak Lalla. Comme kër gu mag la, ñu bari di leen may nopp, di leen bàyyi xel. Mu laaj Lalla ay question yoo xam ne question yu bizarre la, waaye ginnaaw bi mu xamal ko ne ko dara taxul mu koy laaj, du question daf ko accusé wala dara, waaye dossier bi tur yi ci nekk dafa jaadu mu njëkkee ci turu Lalla. Lalla it loolu jaaxal ko trop, donte ne dina nangu yoon def liggéeyam, ndax ci waxtu woowu lañu toll. Waaye bi inspecteur bi wanee ginnaaw ba dem, Lalla mënta xool nit ñi ndax kersa, kersa gu tara tara sax. Noonu ku nekk daal di dugg néegam, Lalla wéyal néegam daal di toog. Bi mu toogee kaw lalam nag, ay rongañam commencé di génn. Noonu doom ji Faati bu ndaw daal di dugg si, nis tuut borom këram dugg si, Pape. Bi mu ñëwee ne ko: "Waaw Lalla, lu xew? Waa ji ma doon dégg, lan nga doon wax ak moom? Lu xew? Man damaa génnoon bay ñëw rek yem ci yéen." Ne Lalla sëgg rek ne cell. Noonu nag doom ji aji daal di ñëw toog ci wetu yaay ji, daal di koy ñeewante, daal di ne ko: "Waaye yaay, doo bàyyi jooy yi tamit, mag mu toll ni yow nga nekk di jooy." Noonu Lalla yaram bi daal di daw, mu ne dinaa jooy ndax kër gu mag lañu nekk. Man lan moo tax nit ñi teg ma bët, bàyyi ma xel? Man daal man may ñaaw yaay ci kër gi, may mbalutu kër gi. Yow Pape, ku ñàkk fayda nga. Noo mën a seetaanee inspecteur bii? Yéen ñi demoon ca police ba ngeen di bind ay tur, mënoon ngeen a bind beneen tur bu dul sama tur. Lu tax mu njëkk woo sama tur? Ak lu man lan laa ci ba tax mu ñëw di ma accuser, di ma taqal? Noonu Pape de ko: "Ah, inspecteur bi daf laa taqal, dafa wax carrément ne yow yaa def, yaa réeral xale bi." Mu ni ko waxul loolu, wante daf maa laaj xale bi kañ laa ko mujjee gis ak jour boobu lan laa doon def, ba noppi laaj ma ndax yónniwu ma ko. Ma ne ko yónniwu ma ko, ñetti yoon laaj nga ma ko. Noonu Pape ne ko: "Ah waaw, kon dafa nekk ci enquête rek, ci instruction lañ nekk, ci enquête lañ nekk rek. Léegi amaana beneen yoon dina fi ñëwaat laaj keneen." Lalla na ko: "Déedéet, man d'accord naa sax ñëw laaj ma, laaj samay morom, waaye mu ñëw laaj ma man kenn rek daal di dem, loolu nanguwuma ko, rafetul, rafetluwuma ko. Lii moom bu naree continuer nii, dama yël sama bagage génn kër gi." Noonu Pape ne ko: "Yow yaa ñàkk fulla, yow kër gi nga bokk ci kër gi, kenn ëppale wu la fi. Aji mu ndaw mi xanaa boo ko xoolee xool sa doom, ah jibi mu ndaw, xanaa dina tax nga am yeneen xalaat yu bokkut ak xalaat yi." Commencé di ko defal. Waaye nag foofu noonu ci situation boobu, Pape moom dafa jaaxle, ndax lan moo tax jabar ji nga xam ne mooy Lalla ñu njëkk koo woo, njëkk koo laaj? Loolu daal ub na bopp bi. D'après li nga xam ne moo xew ak li jabar ji wax yépp, mu boole kook li nga xam ne mooy ub boppam di ak jaaxlem, mu daal di ne ko: "Waa léegi may ma ma dem gis Habib waxtaan ak moom." Lalla ne ko: "Loolu rek nga war a def nag, ndax affaire yi moom sama tur war nañ ko cee génne, ndax doonuma ci dara."
Noonu ki nga xam ne mooy Pape daal di dugg fi nga xam ne mooy nekk Habib, daal di nuyoo. Waxtu woowu fekk na ki nga xam ne mooy Bàjjan Fatim ma ngi toog, Habib ba ngi toog, May ngi toog, ñoom ñett ñëpp ñu dëgg mu xaw a jaaxle. Waaye ñu ma xam nañ ne inspecteur bi moom dafa xarañ te day def liggéeyam, mais li mu njëkkee ci turu Lalla itam xaw na bizarre ci ñoom, xaw naa tey seen xel, jaaxal na leen. Bi Pape ñëwee daal di nuyu Bàjjan Faati mi nga xam ne sëram la, magam la, ndax ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mu nuyu Habib frère am, rakam, nuyu May, ñoom ñëpp ñu daal di koy fay. Waa Pape, noo def? Toogal. Noonu bàjjan ne ko: "Pape, naka mu? Yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Maa ngi ci jàmm bu baax." Mu ne ko: "Man day Habib, damaa ñëwoon pour laaj la rek. Xam naa ne sax moom li ma lay laaj yaa ma ko gën a xam, ndax ñoo àndoon dem police ba. Waaye li tax inspecteur bi ñëw ci kër gi taamu sama jabar Lalla njëkk koo woo." Fi mu waxee loolu rek, bàjjan Faati dagg ko, ne ko Habib, ne ko: "Pape, Pape, dama bëgg waxtaan ak yow. Xam nga man gis nga ne jox naa la cër lool, te yow itam gis naa ne jox nga ma cër." Ñoom ñaar nag li ñuy wax rek ay tofo lañ, ñoo bokk ndey ak baay, mais déggoo des na seen diggante, ndax ay tofo souvent mën nañ nekk ay xarit, mais des fois dañuy faral di coow, mais lu ëpp nag ndeysaan dañuy bëggante lool. Mais ñii moom ay mag jëmm lañ, te kër gi kër gu mag la. Taxoon na nag li ñuy yebante yebante itam xawoon nañu am tuuti cofeel gu dox seen diggante ci ak mbokk, ndax deret dafa foor te ñoo bokk benn meen. Noonu nag ki nga xam ne mooy Badiane Faty daal di koy araftu ne ko: "Bëgguma ngay dugg ci wax yooyu, ndax ñun ñii mënoon ngaa fekk ñuy wax ci Lalla wala waxuñ ci, waaye waxuñ ci dara. Dañoo jàpp ne rek inspecteur bi day def yoonam, liggéeyam." Noonu Pape na ko: "Déedéet bàjjan, bi mu ñëwee laajuma la, Habib laay laaj. Yow ku tudd Habib wala lu ca jëm rek nga jël parole am, jël kàddoom, mais cette fois ci moom li ma lay ñaan rek, bàyyi Habib tontu ma, man soxlu ma yow nga tontu ma." Bàjjan ne ko: "Man ak yow ba ci loolu?" Mu ne ko: "Waaw." Noonu nag Pape daal di jéngu. Bàjjan ne ko: "Baax na, amul problème, mën ngaa laaj Habib, waaye daal en tout cas lu taw te xam moom yàggut." Noonu Pape daal di koy xool ne ko: "Déggal li ngay wax nii, su mu ne nii commencé nañu di am ay accusation di ko jëmale ci ay nit." Bàjjan ne ko: "Man accusé wu ma kenn." May daal ne bàjjan: "Noppi rek, garaaw, noppi rek." Daal di araftu bàjjan. Noonu bàjjan daal di ne: "Ah, daal seen kër gii." Daal di ciipatu jug dem dugg néegam, ndax boobu bàjjan xol bi jeex na te mer na te xelam itam commencé naa ñaaw ndeysaan. Noonu nag la ki nga xam ne mooy bàjjan daal di jógee dugg néegam, daal di wax May: "Kaay woo May." May ànd ak moom gunge ko mu dem dugg néegam, moom mu des ki nga xam ne mooy Pape ak ki nga xam ne moom mooy Habib ca néeg ba. Comme ñaari góor lañ ñu des fa, moo tax bàjjan woo May ngir bàyyi leen ñu waxtaan. Noonu nag Habib ne ko: "Waa Pape, dégg naa li nga wax, xëy na bàjjan dafa mer rek ak état bi mu toll, da nga koy comprendre." Pape ne ko: "Billaay yow Habib, sa jigéen bi war ngaa wax ak moom de, parce que moom dafa jëng mu ëpp, ni muy doxalee dara rafetu ci." Habib ne ko: "Amul problème, dinaa waxtaan ak moom. Léegi yow inspecteur bi, yow xam nga ko bu baax, ndax bi ñu demee foofu expliqué nañ ñu, police wax nañ ni inspecteur bi li tax ñu boole ñoo moom, waaw, monsieur Ngom mi ndaanaan la te jàmbaar la. Fi mu toll nii man jàpp naa ne sa jabar sax, sama xel dafa xalaat ne moom moo gën a sori ci victime yi, maanaam doonu ci dara, moo tax ñu njëkkee ko. Xëy na am na ñeneen ñu ñu war a laaj. Bu ci am dara looy jaaxle, loolu du ci dara, ndax man monsieur bi mu ñëwee laaj ma tur yi, tur yëpp laa ko jox, sama tur ak sama turu jabar ak ñëpp, kenn desul. Te incha Allah man mi nga xam ne may bàyyi xale bi sax mën nañoo toog di ma, mën nañoo toog laaj ma, parce que lii dafa sensible, affaire yoon la, te droit yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu xale yi da ciy dugg, maanaam lu ci dugg dafa bari. Waaw, mbiru Fatima bi li ci dugg dafa bari. Moo tax li gën mooy yu mel nii ba amatee, yow defal yëfu kilifa rek, toogal rek jàpp sa njàmbur, fekk woowuñu la, waxuñu la dara, bul wax dara." Pape ne: "Waaw, mu maa toog di gis sama jabar mu nekk néegam di jooy, te fekk dafa yaakaar ne dañ ko accusé wala dara." Noonu Habib ne ko: "Ah bon, kon Lalla dafay jooy?" Mu ne ko: "Si, dafay jooy." Habib ne ko: "Su paree naa fa ñëw waxtaan ak moom, mais dalal xelam nga defal ko, xam nga ni ngay waxtaanee ak moom ba defal ko mu xam ne moom doonu ci dara, juste ay question la rek, ay laaj la yu ñuy laaj la rek. Ëllëg mën nañoo ñëw laaj keneen, même bàjjan sax mën nañ koo laaj." Noonu Pape ne ko: "Wax nga dëgg, man loolu laa xalaat sax, bu ma demee dinaa waxtaan ak moom." Noonu la jotaay boobu jeexee. Ibrahima daldi woo ki nga xam ne mooy yaayam téléphone, ne ko: "Yaay, naka?" Mu ne ko: "Waaw, sant bu baax." Mu ne ko: "Journée bi bi ñu xëyee ba léegi daal dara amagul." Mu ne ko: "Dara amagul, affaire yi de ba léegi inspecteur bi daal xëy na ñëw fii wax li muy wax, wax ak ñi muy waxal, Lalla daal la waxal bi mu ñëwee ci kër gi, laaj ko ay question, daal di tourné waat." Noonu Ibrahima ne ko: "Yaay, bu ñu waxantee dëgg, waa kër googu war nañoo mën a wax, Parce que Fatima dañ koy yónni, Fatima du doxkat. D'après li ñu wax nii, dañ koy yónni. Ki ko yónni nag dafa nangu la jël responsabilité, waaye war naa mën a wax kan la. Su dee bitig ba la ko yónni, ak lan moo tax mu yónni ko bitig bi bon ak Fatima ñëwaatul kër googu moom mënuma leen setal. Noonu yaay ji ne ko man mii li nga xalaat laa xalaat, même Habib ak ki nga xam ne mooy May, jàpp naa ne loolu lañ xalaat. Dañoo amagul lu leen leer rek, waaye gëm nañ ne am na ko yónni ci kër ga. Waaye mag yi jëm boo leen laajee ñu taxaw ne yónni wuñu ko tamit, mënoo leen accusé. Fu mu ne koo ci accusé woon nii, ëllëg mu leer ne du moom, loolu kenn xamul, mën na laa sax yóbbu ci yoon. Accusation dafa diis, loolu moo tax amuñu benn preuve pour xam kan moo ko yónni. Waaye tey jii wóor na la su man mi xam nga ma, kër gi kenn yebu ma fi, mag ba ci ki gën a ndaw kenn yebu ma ci. Su ma xamoon ne diw moo ko yónni, dinaa ko lijjanti ba mu saf sap, bu jëree ñu dem ci yoon, man ak moom ñu dem ci yoon. Wante nag fi may waxee ak yow nii, awma benn preuve ak benn firnde bu may xamal ne kenn moo yónni woon Fatima bi muy dem. Ibrahima ne ko man de jaaxle naa trop yaay, fi mu ne sama njàng mi dafa bëgg a yàqu. Waxuma la dara, waaye su ma demee école, su ma waree xëy nii war a dem jàngi te gis ne Fatima nekku fi, xam nga ne loolu mënta nekk. Beneen bi itam mooy lekk, yaay, mënatuma ko. Fi mu ne sama biir bi day yuuxu rek, xaw ma estomac la xaw ma. Yaay ji ne ko lekkal rek, lekkal bu baax. Boo waree jàng itam nga forcé dem jàng ñëw rek. Soo demee ba mënatoo jàng, nga bind li nga xam ne moom mooy sart bi nga xam ne mooy firndeel ne da nga am jafe-jafe sa wàllu wér-gu-yaram ba tax mënatoo jàng, da ngay arrêté ba jëmi jamono. Su boobaa la ca war ci wàllu éducation, ñoom danañ la ko defal ngir nga mën a continuer sa nekkin. Ndax man fi ne nga xëy di jàng sans Fatima sax, loolu gënalu ma. Ndax Fatima moom fu mu toll yéen a daan ànd dem di ñëw. Waaye nag Yàlla baax na. Yow daal li ma lay digal mooy soo fekkee mënatoo jàngi, nga dem ca école ba wax ak ñoom. Bu ñu la bindalee kayit googu nag, su ko defee am nga liberté ngir dem wëri Fatima ak moyen boo xalaat ne bu ñu fa jaaree Fatima dina feeñ. Ibrahima ne ko li tax ma woo la sax du loolu, mooy que damaa xalaat ne internet bi am na benn importance lool ci li nga xam ne mooy mbir Fatima. Warees na ko mën a dugal ci réseau yi. Jamono yi comme Facebook moo xew, warees na ko mën a publier Facebook ngir mën a am ay leeral ci mbir yi. Comme Facebook jamono yooyu Facebook moo xewoon boobu, réseau yi ay TikTok ak yooyu yëpp amagul woon. Léegi nag li nga xam ne moom moo jaadu mooy ñu xool mbiru Fatima, ñu publier ko ci Facebook bi. Man am naa compte, am naa sama xarit yoo xam ne ci école bi fii am nañ ay compte yu bari, ay abonné. Même Face Dakar bi nga xam ne actuellement moo ngi dox, wala Télé Dakar, ñu dem yóbbu ko fa ngir xool naka lañ mën a def ngir li nga xam ne mooy communication Fatima mën a jàll. Noonu nag yaay ji daal dina ko bàyyi ma waxtaan ci ak Habib, suñu d'accord ci loolu ba am ci ndigalu ñi nga xam ne ñooy police itam, comme enquête baa ngi seen loxo, ñu mën a def loolu. Noonu nag la ñu waxtaanee ñoom ngir déggoo ci mbir moom. Noonu bi ñu waxtaanee ak Habib, Habib daal di ne léegi di ngeen may bàyyi ma woo inspecteur Ngom waxtaan ak moom. Su ma waxtaanee ak moom, moom xëy na su fekkee warees na ko mën a publier ci internet bi ñu def ko. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Habib daal di jël téléphone am woo inspecteur Ngom. Mu ne ko déedéet, tollaguñu ci waxtu woowu. Fi mu toll nii waxtu wu ñu ko war a mën a publier ci internet bi étape la, mais étape bi njëkk bi mooy enquête bi maa ngi koy dérouler ci koñ bi, ndax seen koñ boobu juguma fa. Bi ma ñëwee seen kër fa laa njëkkee, dugg naa kër yu bari te fa laay demaat itam. Am na bërëb yu may dem yoo xam ne yow xamoo ko, seen waa kër xamuñu ko, te foofu yëpp li tax ma fay dem pour enquête bi la. Affaire yi dafa soxla tekk ak teey ak dal, ndax ni ma gisee mbir yi moom loxo saay-saay dugg na ci. Noonu Habib daal di tiit ne ko c'est-à-dire loxo saay-saay mooy lan? Mu ne ko mbir mi du hasard, xale bi ci tëbul tëb rek topp yoon bi di dem, am na mbir quelque chose bu am ci biir. Habib ne ko ay waay, bul wax loolu, bul wax loolu inspecteur, boo waxee loolu damay tiit. Inspecteur ne ko t'inquiète, loolu dara mën na cee bañ a nekk, xale bi mën naa am sax ci jàmm ak salaam la nekk, amul benn jafe-jafe. Mu ne ko ay waay, loolu laa mën a dégg de, wax dëgg Yàlla Faati bëgguma dara jot ko, moom rek laa am ci doom. Noonu ay rongañam tàmbalee génn. Inspecteur bi ne ko safaale, bàyyil jooy, góor du jooy, bàyyil yooyu. Léegi yow coupel rek, man dinaa wéyal sama nekkin ak sama doxalin ci liggéey bi. Yow bul def benn post ci internet bi actuellement nii te joxuma la ci ndigal. Noonu nag la daal di jàppee mbir moom. Jamono yoo xamee ne Lalla moom jabalu na affaire yi, dem na gis Ndumbe wax ak moom. Ndumbe ne ko ah, ñi kay dañoo yeb, ñu ngi koy wax dëgg Yàlla, lu ñëw ci kër gi rek danañu ci laaxaale. Ndax inspecteur bi Lalla rek la laaj, laajagul Ndumbe, waaye Ndumbe boole na ci boppam. Foofu nag Lalla ak Ndumbe def coalition ak seen doom jooju nga xam ne mooy Moor.
Aji mu ndaw li muy dëng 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 sax bokkul ci coalition boobu, ndax moom dafa bëgg ki nga xam ne mooy Fatima. Ñu contre nag waa kër gi yépp, ba ci papa ji bi ñu boole waale ko ci. Jamono yooyu papa ji bi moo ngi traversé ay moments yu difficile ci jabaram jooju, ndax day jug sax bëgg a dem ci toilette bi, du am ku ko jàppale. Tant que doomam jooju nga xam ne mooy Cheikh ñëwul, du am ku ko jàppale. Ndax Moor des fois day dégg papam di ko woo, mu dégg ko waaye du ko nangoo faale. Papa ji xam na ne Moor joxatu ko cër, tax na sax nangootu ko woo, da koo bàyyi noonu. Léegi nag moo ngi xalaat man méthode lay def pour nangu bitig bi ci loxoy Moor, jox ko ki nga xam ne mooy Cheikh. Waaye dafa xam ne loolu su ko defee mën nañoo indi Cheikh problème, ndax Ndumbe dafa dëng. Cheikh li muy nekk nekk doomam mën na ko indil ay jafe-jafe diggante ak Moor ba yeneen problème juddu ci. Moo tax mu bàyyi noonu rek. Cheikh nag nekk xale bu yaru boo xam ne ku déggal way juróom la, waaye ku bëgg baayam la ndeysaan. Moom papa ji bi day am jafe-jafe yu bari ci wàllu nekkinam par rapport ak chaise roulante bi mu toog ak jafe-jafe damm-damm bi mu amoon ci tànkam bi. Moo ngi topp ay traitement am, su waree faju Habib moo ngi koy taxaw di ko ci jàppale, ndax jamono yooyu Habib moom ma ngay xëy dem di liggéey di ñëw. Waaye May moom dafa daal di ñaan li nga xam ne mooy conseil ngir arrêté ci liggéey bi en attendant ab diir ngir mbiru doomam ji. Wante Habib moom moo ngi doon xëy di ñëw, teewul mu yor téléphone am di déggante ak ñoom waxtu wu nekk, wante itam di jàppale ki nga xam ne mooy Papa Jibi ci wàllu wér-gu-yaramam ci tawat googu mu nekkoon. Papa Jibi ngir mu dem ci toilette bi des fois jafe-jafe la ci am. Ku dul Cheikh doomam mooy ñëw jàppale ko, wala kenn ci kër gi dégg muy woote mu ñëw jàppale ko. Wàllu lekk gi itam taxaw ga ca war des na. Ndumbe seetaan ko lool, nekk ci ay mbiram ak ay activité am ak mbiri boppam, seetaan Papa Jibi. Waaye Papa Jibi sàlloo muñ rek ak doyloo Yàlla, xam ne lu bari moom moo ko def, ndax moo dem xool soxna su mel ni Ndumbe mu takk ko, te gisoon na ay fautes yu bari ci moom, mu bàyyi woon mu sedd. Waaye nag cette fois-ci Ndumbe mënu ko dugal ci dara te mënu ko wax lu mu def. Waaye nag daf koo bàyyi ak Yàlla rek ak doomam jooju nga xam ne mooy Moor, ba noppi toog jàpp ci Yàlla. Te loolu nag mooy li gën a danger, na nga fajal sa bopp sax moo gën fuuf, moo gën a sedd fuuf ngay bàyyi nit ki ak Yàlla ci koo xam ne daf laa tooñ. Waaye Pape moom seytaane nga koy jàpp ba léegi di ko mën ci xalaat yu ñaaw ak doxin wu salte bi muy doxee ci ki nga xam ne mooy May. May jamono yooyu day toog ci kër gi, dematul liggéeyi. Occasion bu rëy la ci Pape ngir Pape di mën di gis May lu bari. Waaye Pape li tax ñemewul nag mooy dafa gis ne May nekkatul moom kenn rek ci kër gi léegi, ci bâtiment am moom ak bàjjan Faati ñoo fa nekk, te xam na ne bàjjan ko dara la ko am fulla la, bëggul mu xamal ko dara. Waaye Pape daal dafa mel ni moom problème la am ci May. May jabaru rakkam la, waaye fu mu toll xelam day ne ci May. Noonu nag lay toog ba mu yàgg xelam daal di ne May ni mu ko gisee nii muy sëngem di xalaat, xam naa ne day ci problème yu métti la nekk. Waaye day bis bu ma sëyul ak moom, man ak moom dunduñu bànneex ak mbëggeel, duma am jàmm. Damay lekk sax des fois sama xel dina ci May. Ay Yàlla ma Yàlla jéggal de, man day alaku naa. Damaa xam ne sama jabaru rakk te maa ngi géeg yor jabar muy Lalla, mu mënoon a yem ci moom. Waaye Lalla day neexut a yem ci moom ndax dafa bari problème. Lalla da ngay génn dox sonn, bëgg a lekk wala nga bëgg a naan, waaye boo ñëwee wax ju bari la lay rayee, ay defal ma lii lu tax di def lii, problème yu du jeex li, problème kese la. Waxuma la dara, waaye ni ma war a satisfaire ci néegu sëy sax defatu ko. Lalla talatul cuuraay, talatul dara, moom daal dafay toog di ma seetaan rek. Des fois dama koy soxla sax mu gàntal ma wala mu may santaas naan ma boo ma defalul lii duñu seq man ak moom. Lii rek tax man bëggatuma ko, damaa ñemeetul sama diggante ak moom rek, ndax njaboot gi ñu am ak yu baree bare yoo xam ne bëgguma samay noon di ma ree. Waaye Lalla mii bu dem ba doon tey day May laay takk. Seete Habib am na sens. Habib daal ndeyam liggéey na dëgg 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 rek. Xoolal jabaram ji di May, macha Allah, ni mu jekkee ak teint bu rafet bi mu am. Xam nga ni man maa njëkk a am Habib jabar, waaye su fekkonte ne njëkkoon naa gis May, kon man maa koy takk. May tubaabe na, rafet na, baax na, silwise na, waxuma la dara, waaye bu la rombee xet gu neex gi xeeñ. Oh, ak maa xemme ma am jabar ju mel ni May. Habib daa waroon na dee rek ma doon May. Seetetet, xelam yëpp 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 mu def ko ci May. Ñee ci Habib lool nag te moo ngi jabaram. Waaw, problème yi nu ñu koy lijjantee léegi? Fët bi ci Lalla la wala ci Pape la wala ci kan la? Cëy sunu borom mooy bind nit ñi wuutale leen lool ci ay xalaat ak ay jëf.
Cëy Yàlla. Noonu nag boo xamee ne xëy na ba génn, bu séenee May toog, dafay taxaw di ko xool tuuti, wala mu ñëw ba tolloog moom, nuyu ko, tooñanteeg moom. Waaye May daf koy tëjal kanamam, ubbi la ko kanamam, ndax May dafa xam li nga xam ne moo nekk ci xolu Pape. Xam na ne Pape ak càncaay ngi ci moom gu muy nëbb. Li tax nag may suturaal ko mooy dafay xool ne kër gu mag la, xool na itam magu jëkkëram la, xool doom yi bokk ak doomam ak jabaram. Moo tax May def tekk, waaye ubbi la ko dara ci kanamam, daf koo tëjal léppam. Moom mi nga xam ne mooy May, mënoon naa waxtaan ak Badiane Faty, waaye gis na ne moom ak Badiane Faty, Pape ak Badiane Faty ñoo bokk ndey ak baay, te am na loo xam ne nit koo bokkal ndey ak baay doo ko mën a wax ci frère am. Te Badiane Faty ak ni mel ak ñoom, affaire yu compliqué yoo xam ne dafa tënk May. May li muy yor yor ju koy tubaab tax na yenn yi du ko mën a wax. Waaye Pape moom càncaay gu rëy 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 moo ne ci moom. Waaye nag Ndumbe moom mooy xaritam, mooy complice am ci kër gi. Kër gi ba kër gi daj ci jigéen ñi, Ndumbe moo ci gën a nekk xaritam. Ndumbe mi nga xam ne mooy jabaru kooku nga xam ne mooy Papa Jibi. Noonu nag mu daal di gis Ndumbe, ni ko: "Ah Ndumbe, man day, ah sama xalifa, sama frère de daf ma am lu ma kalaame ci yow." Ndumbe ne ko: "Ah, xanaa dafa waxati?" Mu ne ko: "Ah, du waxati sax, waaye nag Ndumbe, wàññi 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 ni ngay doxaleeg sama frère." Waaye Papa Jibi démb woo na ma ci néegam, waxtaan ak man, nee na daal fi mu toll nii ñàkk na yaakaar lool ci yow, ndax ni ngay doxaleeg moom dara rafetu ci, danga ko woon ginnaaw lool, di ko fitnaal ak di ko mettital, maanaam defalatoo ko dara loo xam ne lu jëm ci wàllu sëy la ci toppatoo. Beneen bi itam mooy dañ cee baale sa doom Moor. Moor moom dinaa wax ak moom. Ndumbe ne ko: "Xoolal Pape, dugguma say 18, dugguma ci sa vie privée, génnal ci samay 18 ak sama vie privée. Man ak yow xamante nañ, xam nga ma, xam naa la. Gis nga Papa Jibi day wax lu ko neex rek, lu ma def suba ba ngoon moom la, ndax man tëbuma tëb rek def lii, loo gis rek am na lu ko waral, te xam nga bu baax." Noonu Pape ne ko: "Wax li nga wax moom dëgg la, waaye nag comme daf maa wax, man itam damay wax sama àq rek, moo tax ma wax la." Mu ne ko: "Wax ko na bàyyi ni muy doxee, bu ñëwee ànd ak man, jàppale ma, ñu continuer nañ doon doxee contre ñii nga xam ne ñoom la jël taf leen ci boppam. Waaye dafa changé avis léegi, waa kër May yi, ñoom Habib ak ñoom Badiane Faty, ñooñu la àndal léegi, wan ñu ginnaaw ñun. Loolu nag moo tax." Pape ne ko: "Ah, man kay looloo ma jaaxal. Papa Jibi kay wax dëgg Yàlla, man mii maa nekkoon fii dem nekk xaritam, waaye gis naa ne léegi moom Habib ak ñooñu daal, ñoom Faty daal, ñoom la gën a jël. Waaye ah dara, xëy na rek daf leen a yërëm rek, nattu bi dal seen kaw, muy affaire de Fatima." Noonu lu mel ne ko: "Yow kon yëgoo li xew lii? Avant Fatima di réer la woon. Avant Fatima di réer, moom moo jàppoon datu mariage bi, di ma datu mariage bi bu fàtte na moom moo ko jàppoon, naroon na may Fatima Ibrahima, far lii am. Ñu ngi koy Yàlla ñu suturaal rek, waaye kon mariage bi fii lay am, ñu takk sëy bi, xale yi romb duñu kokkali, sama doom moo nekk ci fitna ak naqar gu dul jeex. Yàlla kay moo ñëw ak ndogalam rek, Fatima daal di réer." Noonu nag mu daal di ree, daal di bàkku, daal di ne: "Man mii de, bilaay ku ma bëgg a toroxal wala nga bëgg ma humilier ci dëkk bii, di nga torox ba ci gu ndar kàmmañ, ñii gisaguñu dara sax." Pape ne ko: "Déet, bàyyi li ngay wax nag. Fatima moom innocent la, ci sa doom la, ndax moom yoonam newu ci, xale la." Ndumbe ne ko: "Laa Fatima, man Fatima toog fii humilier ma, man ak Baye Jibi mii di ko jëm a faral, di jëm a faral waa këram. Fatima fii la toog, Baye Jibi woo ko, laaj ko, mu ne moom bëggul carrément, kenn dina bañ sa mbokk. Fatima kay amul lenn loo koy wax, moom koy xamadi gi ak reewande gi moo ci gënoon a jël, gënoon ci ëppale. Ñi ko Yàlla dafa commencé atte suñu diggante ak ñoom kese. Su ne Yàlla moo commencé di atte suñu diggante ak ñoom, moo tax lii dal leen." Noonu Pape nag wax ji commencé koo gêné, ndax gis na ne daal Ndumbe li muy génne ci gémmiñam dara rafetu ci. Donte ne Pape moom ndëngteem jikko yu sew la ak li nga xam ne mooy topp bakkanam ci jabaru jàmbur yooyu mu nekk ak yeneen détail, waaye am na yenn xeetu coxor yoo xam ne moom yor ko, yoo xam ne moom Ndumbe képp moo ko yor. Ku nekk am na sikk soo xam ne moom point am nga ci point fort ci Yàlla. Noonu nag bi ñu demee 2 fan, 3 fan, dara xewul, lépp ne tekk. Ki nga xam ne mooy May, bu tëddee guddi du nelaw. Habib la même chose, ba ci bàjjan Fati, ba ci Ibrahima, ba ci ki nga xam ne mooy Papa Jibi, ndax ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a bëgg Fatima ak xale yi. Xale yi nag moom buñ ko waxee, Jibi mu ndaw ci la bokk. Ki nga xam ne mooy Moor moom dafa hypocrite, moom nopp gi mu nobboon Fatima moo tax mu sonn ci, waaye Du bëgg te Yàlla tax, ndax moom jikkoom jikko yaayam la yor moom Moor. Waaye ki nga xam ne moom mooy Cheikh, moom itam ndeysaan yërëm na Fatima lool, am ci moom ñeewanta. Ak ki nga xam ne itam mooy Aji, li Aji di dëng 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 ci yooyu muy dund ak ki nga xam ne mooy Moor, teewul am na yërmande ci Fatima, ndax bëgg na Fatima lool ndeysaan. Ndax Fatima ni mu ko defoon, considéré ko comme sœuram bu mu bokkal rek baay, loolu def na jeexit ci moom. Bi ñu toogee 2 ba 3 fan dégg ñu Fatima, gisuñu ko. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Papa Jibi moom, comme néeg bi dafay xat ci moom, néeg bi moom Ndumbe ñoo koy bokk, waaye Ndumbe ñàkk kersaam ak reewandeem ak jikko yu sew yi muy doxee tax na léegi Papa Jibi dafay faral di lal ci perron bi ci biti di fa tëdd ndeysaan. Des fois sax du am ko ko takkal sànke, day tumuranke lool, day jël mbàjjam rek sàngoo ko tëdd, yooyu di ko màtt. Léeg-léeg Cheikh muy ñëw gis papaam ni mu tëddee, mu yërëm ko, dem jël sànke bi ñëw takkal ko. Ndax ne paa bi bu yeewoo fajar di julli day gis ne takkal nañ ko sànke bi, waaye day xam ne nekkul Ndumbe moo ko def, waaye doomam Cheikh moo ko def. Moom nag dafay tëdd ci buntu néeg bi ci perron bi noonu, tëj li nga xam ne mooy buntu bâtiment bi, ubbi buntu bi muy féex, mu jàkkaarloog li nga xam ne mooy ëtt bi. Noonu nag mu tëddee noonu, jékki-jékki dégg ku nuyoo ci ëtt bi ay 3 heures 4 heures, daal di wax salaamaaleykum. Bi mu déggee salaamaaleykum rek dafa tiit, karaw bopp yëpp daal dina ñar. Mu ne waaw, guddi gii kan moo war a dugg ci kër gi te bunt bi dañ koo tëj? Mu ne salaamaaleykum, dégg góor gu diis baat goo xam ne baat bu diis la yor. Mu ne yii kii de kilifa la moom. Noonu nag mu dégg benn xale bu jigéen buy jooy ci suuf, jooy jooy yu ndaw yoo xam ne foorul daal, kuy jooy di ñiiŋ di jooy jooy ndaw ci suuf. Mu ne waaw, waaleykum salaam. Mu ne ko waaw, fii la kër góor gi Mor Cissé, kër gi nga xam ne fa la Papa Jibi nekk taaw kër gi. Bu mu waxee loolu rek Papa Jibi daal di tiit, daal di ne waaw, fii la de, ku baax kooku. Noonu Papa Jibi daal di jug toog, comme mënta dox, mu daal di toog ci suuf commencé di raam ngir xool. Waaye mu gis góor goo xam ne dafa sol lu weex tàll, daal di muuru ba gisul xar kanamam. Mu ànd ak xale bu jigéen boo xam ne bi mu ko xoolee dafa gis ne Fatima la. Mu ne waaw, Fatima, Fatima, yow la ñuy wër di. Mu ne ko ah, Fatima mi ngi ni wër a ngi nii de, di jooy jooy métti sax, damaa dajeek moom muy jooy. Mu gis Fatima ngi jooy, waaye mu gisaat lu yéeme ni benn loxo Fatima ndeyjoor bi dañ koo dagg. Mu ne waaw, wuy sama ndey, Fatima, kan moo dagg sa loxo bi? Noonu mu gis deret ji di toq, Fatima di jooy ak robe zone bu mu sol bu am tupp tupp yu noir yi. Noonu bàjji bi commencé nag yaramam di daw. Mu ne wuy sama ndey, ay waay sama doom ji waay, ay sama doomu mbokk bi lu ñu ko def nii. Daal di jug taxaw. Bi mu jugee rek dafa tànk bi dafa damoon, waaye dafa jug taxaw rek gis na tànk yi normal na. Mu nag dox ngir jëm si ci Fatima ngir akolaat ko ndeysaan. Mu nekkoon lu yéeme, lu daw yaram lool. Fii lañ yemale épisode 14 bi, ñu jox leen dig daje épisode 15 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.